Maanaam boo xoolee ni dë ni barab bi demee rek, nga xam ne organisation bu jaar yoon a fi amoon. Organisation bu jaar yoon moo fi amoon. Billaahi, kii du moroom kenn fi ñu koy tëkkaleel. Allahu akbar. Dafa rawoon jamono. Ko si dafa rawoon jamonoom. Balay sax cey. Allahu akbar. Kees yi yéeme woon na jamonoy sëriñ bi. Yéeme woon na. Cey, allahu akbar. Jumaa ji. Wallaahi. Yi muy bind. Waaw.
Fii la ko doon bindee ngir Yàlla ak ñun dong.
Raj raj looj bi.
Pour ñun. Xanaa lépp da ko aussi woon ngir te xoolal léegi nii la tey jii la nit ñi gën a nopp, gën a dal te kenn
Kenn mënut a def lu nu mel. Kenn mënut a def lu nu mel.
Lu mel ne lan def kenn.
Allahu akbar. Ma ne ko ci tey la ñëpp gën a noppaloo te kenn mësut a def lu nu mel.
80 nangam temps sëñ bi di xalaat ay université yi.
Wallahi, wallahi. Salaamaaleykum. Dañuy nelaw rek, wóor na Yàlla, dañuy nelaw rek, dañuy nelaw rek, dañuy nelaw rek. Wallaahi, ba mu fiy nekk, lii mu def nii, lii mu liggéey nii.
Est-ce que man néeg bi am na néeg bu nekk ci buntu bi bee?
Mooy fi mu Fi mu wàccee, est-ce que du bële?
Boobu la wàccee.
Yaakaar naa bële de, sorol bee may gis ne.
Fee la daan la woon.
Waaw, am na bu war na woon am buntu fële de.
Waaw, am na buntu fee.
Waaw.
Fi mu kii woon ba tey di fi.
Ci yaa am na buntu fee, mi ngi ne nañ fa dugg, nañ fa dugg ba pare doog a dem. Allahu akbar. Ci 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 la ilaha illallah. Ci suñu waa ji kenn du moom. Lépp ma yéeme. Barab boo dem ñu ne la fii Sëriñ Tuubaa def na fi ndiir, yow da nga koy yëg, maanaam da nga koy yëg. Ci Allahu akbar. Ca Yàlla. Allahu akbar. Asalaamaaleykum. Ñuy ziar. La ilaha illallah. Ca Yàlla. Kees gii de lañ ko mujjee gisee si zaahir. Waaw, fii lañ ko mujjee gisee si zaahir bi. Ci Yàlla. Bismillahi karantuwa. Bismillahi barke Cheikh Khadim. Allah. Ci. Salaamaaleykum.